Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu mbokki ami internet Zarak Vision, mbokk yi di leen bëggee, di leen kontaane comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Gis ngeen ñi ngi fii nga xam ne moom mooy Cheikh Balla, di place boo xam ne mi ngi Malika. Fii moom ngëneel la, ku fi ñëw di nga yëg sa jàmmi yaram, ku fi ñëw di nga dund sa nafsu bakkan, ku fi ñëw di nga dund virus boo xam ne fii rek la am. Ñu fekk si fi champion muy espoir di Boy Malika, di ndaanaan bokk ci làmb. Wax naa leen ko, làmb bu tëjee mbëri dañuy soulager, làmb bu tëjee mbëri dañuy ñëw ci place yi ànd ak seeni copains di féexal seeni xol. Moo tax saa su ne dañuy bëgg di leen fekk fii di def ak ñoom émission yi nga xam ne noonu lañ ko tàmm defee ak yéen ñoom ci biir saison bi. Kon bi saison bi tëjee dañuy continuer ak ñoom, dund ak ñoom li nga xam ne moom mooy tëjtalu saison bi. Gars yi nag ñi ci bari dem nañ hivernal, mais Boy Malika moom mi ngi fii nga xam ne moom mooy Malika secteur am. Dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokki ami internet Zarak Vision. Mbër, maa ngi lay nuyu di la bëggee di la siyaar.
Waaw Galas, maa lay fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm suñuy ñaari waajur, di nuyu suma yaay bu baax a baax a baax, di sant suma mag bu jigéen muy Suuxo, di nuyu staff Boy Malika yëpp, ku ci mel ne Zostia de Big Laay, Babou Omar Ngala, Pape Yekini, ah El Bachir, di ko siyaare bu baax, ku ci mel ne Cole Design Lomfor, di bëggee balamaaw bi yëpp, di bëggee sama fi ngeen ma fekk nii, ku ci mel ni Balla mooy borom bërëb bi, maa ngi koy siyaare bu baax, moom doomu Malika la quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, ba tax na ñun fii la ñuy féexloo, fii la ñuy defee lépp. Waaw, parce que ay doomu dëkk bi lañ daal, te borom place bi tamit war nañ doomu dëkk bi, mais ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, place bi gën a yokk bu baax, di siyaare ñëpp, di siyaare ak lu làmb, waaw.
Macha Allah, di siyaare ñëpp, di siyaare ak lu làmb. Ñëwal naturel la, noonu la demee. Ci place dañ nekk joo gis nga yii ak émission bi ñoo ànd. Fii mooy Cheikh Balla. Waaw, yii si la bokk de.
Waaw, nee naa la lii si la bokk, fii mooy Cheikh Balla. Waaw, kii bernde yi day yegg si benn par benn. Waaw, bu ragal dara ñoo ko fa am.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy làmb. Tey làmb en ce moment gis nañ ne làmb tëj na. Mbër yu ci bari ñii dugg nañ Maroc, ñii dugg nañ Gambie. Mais Boy Malika moom daa mel ne daa choisir rester fii nga xam ne moom mooy secteur am di Malika.
Waaw, mais fii man fii li gars yi di dem ay Gambie ak ay Maroc ak am na Malika. Waaw, bu dee brise bu baax bi, macha Allah. Tey bu ma soxlawee fu ma dallu, El Bachir daf may utal appartement, ma dem toog fa. Waaw, di entraîner, di lalu, nekk sam bopp. Yaa ngi dégg, din yaa ngi fi, saal yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Su ma bëggee féexlu, gis nga ma fi nga ma fekk nii, fi laay toog bu tàngee ba tàng. Kon tey je préfère ma toog fii nii di entraîner, di contact ak suma ay xarit, waaw.
Macha Allah, lambu tëj nga terminé ak saison bu neex, terminé ak saison boo xam ne sa côté, macha Allah. Saison bi ñu génn, naka nga ko gisee?
Waaw, sant Yàlla rek, wax dëgg Yàlla. Li tax mu jar a sant Yàlla, am na sumay morom yoo xamante ni bëri nañ ci saison bi tëjee ko lu naqari, ñun nag Yàlla suturaal ñu tëjee ko victoire. Kon loolu dañuy sant Yàlla.
Ak journée bu mag ah.
Waaw, ak journée bu mag. Waaw, loolu mbégte la, dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant, di ci remercier nag sumay coach quoi, ndax wax dëgg Yàlla ñoo ma poussé vers la victoire quoi. Waaw, parce que ñoo ma doon teg ci yoon, su ma tardé entraînement ñu dal sama kaw. Waaw, ku ci mel ni Pape Sombel, Bamba, suñ coach su boxe yi Papa Sow, ku ci mel ne ay Blazer, gars yi ñoom ñëpp jàpp ci poussé ma vers la victoire, gëmloo ni ma lii fin saison la, da nga ko war a tëjee ak ndam, ba Yàlla ñëw ak dogalam ñu am ci ndam. Ñuy sant Yàlla bu baax, di ñaan nag xama combat balaa yàgg dara. Ñun waruñoon toog ba heure bi sax te amuñu combat quoi, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy métit lu trop, waaw.
Macha Allah, foofu laay dugg see ci waxtaan bi. Combat ba léegi ñu gis Boy Malika, gis nañ fi ay moromam ñu dugal leen ci kalaaf. Gaston Production dabbaliwaat na kalaaf bi. Boy Malika, est-ce que kalaaf yooyu noonu ñu ngi ko ci doon démarché, ñu ngi ko ci doon contacter pour dugal ko ci wala?
Waaw, loolu ñu ngi ma si doon démarché, courtier lamb yi ñoo koy yàq rek. Waaw, courtier lamb yi ñoo koy yàq rek.
Mais pare woon nga pour dugg ci.
Waaye bëggoon naa dugg ci kalaafu ñoom ñax jariñoo beeg ak petit ñaa ak gaa yooyu noonu.
Nga ci place.
Waaw, courtier lamb yi naan Boy Malika dañ sàcc doole. Man ñooñu su may adversaire lañ, su may morom lañ. Ñooñu samay naataango lañ ci làmb. Yaa ngi dégg, ñooñu ku ma ci mënul man mënuma la. Yaa ngi dégg, kon nag man foofu dama faa war a bokk.
Fala bébé guy gi ne.
Fa njar ndéem la yow.
Ñaq jariñu fa la ne.
Barki Alxuraanu karim, kalaaf boobu noonu laax dañ ma si waroon dugal ma jooy la.
Njar ndéem la woon.
Billaay walaay taalaay. Xam nga xam ne làmb léegi amatu, bëreetul jàmbaar quoi.
Xam nga tañ bàyyi tamit courtier làmb yi nga xamante ni ñoom la ñuy doxloo làmb. Ci ñuy yàq làmb, loolu si la bokk.
Ñuy laaj seen avis.
Waaw, ñooñu dañuy yàq làmb quoi. Man li may wax chaque jour rek, làmb dafa war a am loo xamante ni ngay dem stade di laam-laame kii moo mën wala kii mënul. Mais léegi da nga gis làmb yoo xam da ngay dem stade nga xam ne diw mooy daan, loolu amul sens. Te loolu dafay war a jeex. Jàmbaar yi dañoo war a bëre seen biir. Xam nga ne Boy Malika bu toog amul combat boobu ba léegi. Sama adversaire yëpp ma la sum waay. Ku ci nekk dem nga jëli sa medd quoi.
Ok, moo mais Boy Malika dañu gis ay adversaire am ñu ci bari, ku ci mel ne Caatu Waalo bu Géejawaay, ay ki nga xam ne moom mooy Bugaan Bébé Guy gi sa adversaire la woon. Mais ñooñu ñëpp sa combat ak ñoom ñu ngi ko doon démarché avant claf bi wala?
Waaw, ku ci mel ni Ndigal.
Ndigal bu Balla Gaye.
Ndigal bu Balla Gaye. Wës Jàmbaar. Double moteur. Nandi Fall. Yaa ngi dégg? Ñooñu ñëpp ñu ngi doon dox suma làmb ak ñoom. Dégg nga ma? Mais buñ doxee seen làmb après da ngay dañ lay woo tey ne la ñu ngi dox, buñ subaa ñu ne ah diw neen du bëreeg yow. Te mbëri buñ la bëggee daw, xam nga lan la ñuy wax? Ay man ak moom du làmb li ma fi def. Dégg nga ma? Loolu ay caaxaan la.
Nañ en ce moment yow sa ay morom lu ñu fi def rek def nga ko.
Billaay wallaay taalaay, bokk naa mbër yi gën a métti carrière. Boy Malika mooy seul mbër boo xamante ni day ñëw fekk ki fi ñëpp bàyyi mu dem bëreeg moom. Day ñëw fekk koo xamante ni laa la wax kenn xamu ko, Boy Malika bëreeg moom. Loolee bëgg a bëre moo ñu ciy yóbbu. Ak bëne bëgg a wane suñu njàmbaarte. Mais nag trop c'est trop, dafa doy. Man doy naa may bëreeg ñoo xamante ni kenn xamu leen. Parce que tey li may dal si loolu mooy que damay dem comme nii rek lay demee. Du dañ may utal adversaire, utal adversaire ba mujj gi ma ne làmb sama métier la rek, ku ñëw naa bëre. Yaa ngi dégg? Xoolal général bu Mbour. Àdduna dañ ko fee bàyyi. Yaa ngi dégg? Ma jël ko sama supporter di xama ñii nangu ñii bañ. Mu nekk préparation bu métti. Ki nga jël waroo ko jël, moo la ëpp doole, moo la nangam. Gis nga biñ demee Yàlla suturaal ma, may ma ndam si kawam. Kon tey man samay morom dañoo war a bëreeg man. Waaw, parce que man avenir u làmb laa. Dëkk bi dañ ma yaakaar. Yaa ngi dégg? Te pour ma wane leen ne si man, il faut ma bëreeg samay morom. Teggante bi mën na ñàkk quoi. Ndigal moom booy wër mbër mu gën a nekk dunq moom la.
Ndigal bu Balla Gaye.
Moo gën a nekk.
Yaa koy offensé rek.
Kooku man xamal man tey.
Ndigal dawul coow de.
Waaye ban ndigal moom rek a daw coow. Xama tey Xama waaye ban Baye Fall, kooku day dara.
Baye Fall la de.
Waaye yow ñu ngi siyaare Baye Fall yëpp. Di leen jox seen wàcc waay, ndigal du dara. Xama tey man su ma taxawee wax benn wax. Su ma taxawoon ni Géejawaay tey góor gu fay tax ngemb maa la mën. Bu fa bu Siteu génnee sax damay bëre ak moom. Parce que maa leen défier. Moom moo taxaw ne li ko daggee Malika ba yëmbal amul góor gu ko mën a daan.
Ah mais est-ce que newul dafa am ñu muy wax?
Génn naa laaj ko mu daw res. Sama poulain génn laaj ko mu daw res muy buubaa. Kon lan la, où est le problème?
Ah est-ce que ay général Malika yooyu tax muy wax?
Ay général day moromam.
Ah mais tamit nag borom bitigu mbagg boo gis boo bee xol ba.
Waaye moom daa yorul bitigu mbagg. Moom xolam bi, ubbi xolam bi kay mooy ñun. Moom dafa bëgg ubbi xolam bi pour ñu fekk ci magasin. Na waa ñun ñoo war a ubbi xolam bi. Waaw, bu ma jëlul na jël buuba. Mais muy daw laaxu di jël ay duwul mu réer ay mbëru dépense.
Mais lambu en ce moment est-ce que newul ni promoteurs yi am nañ ci part responsabilité, promoteurs yi leen di tëgg yéen?
Non, promoteurs yi moom wax dëgg Yàlla niñ bëgg a jàppee làmb nii sa waay, làmb day yàqu. Man su ma xalaatee ñoom Balla Gaye 2005 2006 ay Modou Lo, ma xool yoon bu tar biñ jaar ba tey, xoolal yoon boobu noonu doo fa jaar te doo nekk champion bu confirmé. Modou Lo doon dañ koo xalal yoon, Balla Gaye doon dañ koo xalal yoon, ay ñoom Papa Sow doon dañ leen a xalal yoon. Xoolal yoon biñ jaar ci digg ñànkatang bi, xoolal Ama Baldé fi mu jaar.
Mais lamb léegi est-ce que du coow réseaux sociaux yooyu, xam nga gars yi topp la daw TikTok beeg yooyu, gars yi xam ne am nga coow ñu tëgg.
Loolu ne moo tax loo ci gis amateurs yi dañoo wuyu seeti. Amateurs yi wuyu seetuñ parce que tey làmb jàmbaar lañ bëgg. Man saison bi passé benn combat laa fi validé ne mooy combat jàmbaar dëgg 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 ma ciy gis sam bopp.
Muy ban combat?
Muy Siteu bu anti Ama bu Yaraax.
Combat bu neex, ñaari xale yi dañoo bëre, dañoo xeex.
Dégg nga ma? Non, loolu mooy làmb. Xam nga tey da nga naan Ama mën na daan, Siteu bu anti mën na daan. Léegi ki daanu sax da nga koy félicité. Loolu mooy làmb. Nañuy tëgg lu mel noonu. Jàmbaar yi di bëre seen biir. Mais tey da ngay dem jël làmb boo xamante ni xam nga da ngay jël benn mbër jox ko benn medd. Yaa ngi dégg? Mu ñëw fel ko Bu subaa mu ubbi mbagg yi ne maa la raw. Loolu sa waay, loolu war nañ ko xoolaat quoi, wax dëgg Yàlla, billaahi. Lambu dee na de.
Dee na.
Barki Alxuraan, lambu dee na.
Mais lan nga jàpp ne moo koy rey ci mbër yi?
Waaw, li koy jàpp mooy tey promoteur yi ni ñuy tëggee làmb en ce moment. Tey mooy da ngay gis benn boy am mbooloo rek, ñu jël ko, xool koo xamante ni mën naa rey kooku noonu, ñu boole kook moom. Dégg nga ma? Mais jàmbaar yi, boo leen boolee seen biir, yàgg bawul dara. Ñoom Balla Gaye xëyul xëy rek am mbooloo de, Ama xëyul xëy am mbooloo de, Modou Lo xëyul xëy am mbooloo. Mais dafa am ci lu yoon buñ ko jaarle, ñu xam ne ñii ay champion lañ, faaw dëkk bi génn jàppale leen. Mais nañ tëgg jàmbaar yi.
Mais fi ñu toll nii, promoteurs yi ñu ngi lay woo di la waxaat yeneen combat yu bokkul ak yi ñu la doon wax.
Waaye démb rek, démb am na mbër boo xam ne du ma tudd turam sax. Démb dañoo tase ci benn bërëb ak promoteur. Ma ne ko diw, ma ne ak yow sama suñ combat daa war a neex. Mais xam nga lan la si tegal sa waay, man bëréew maa ko am doole.
Loolu la wax moom.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Amu ci lu muy rus.
Dani ma sa waay, bëréew maa ak mbër bu am doole. Te yow man làmb bokk naa ci ñi ci gën a néew doole man.
Non, li ngay teg gars yi moo tax booy Malika tamit bu simee koo gars yi mooy loolu de.
Waaw, mais xam nga tey ñun dafa am ci gox buñ bàyyeekoo. Tey li may wax chaque jour rek, ñun fii Malika bi ñuy takk ngemb, amul ku ñu bàyyi xel ci dara. Ñu ne dañuy faayet ba foo tuddee yeneen dëkk yi di nga tudd Malika, ba Yàlla defal ñu loolu tey. Kon tey loolu bu fekkoon dañuy dem ci géew di wane yaafus wala ñuy wane beneen yëfu yambar, non, dëkk bi duñ aj drapeau bi quoi. Nañ waxante dëgg. Waaw, ñun bu ñuy bëree dañuy bàyyi xel li suñ ginnaaw rek. Yaa ngi dégg? Def fulla ak fayda, parce que man aw ma Malick Gakou, aw ma monsieur le maire bu ma jàppale, aw ma kenn ko ma jàppale. Man ñi may jàppale ñëpp ay élèves lañ. Yaa ngi dégg? Booy yi nga xamante ni dañuy sonn si man, barki alxuraanu karim, billaay wallaay, amul ku ci mën a xëy am journée 5000 francs. Te ñooñu su ma leen gis ñuy dajale seen i weccet, di dajale seen i am-am, di bëgg sama ndam, non, faaw ma def dara.
Rey sa bopp.
Rey sam bopp. Ndam Yàlla moo ko yore, mais su ma ñëwee dinaa wane fulla ak fayda ba ñi nga xamante ñi ma war a boot dinaa leen wan ni man gaynde laa, waaw.
Boy Malika kon bokkul ci naan ci ñi naan téyel leen ma xale yi ma duma mag ñi, wala yow bëgg nga ci mag ñi am na mag ñoo bëgg a bëri?
Waaye man laa la wax, man su ma amee mag bu ma bëgg a bëreel, Tidiane Faye lay doon.
Tidiane Faye lam.
Ton waaw, te ndoxtu bëre ba la rek. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, amul combat de.
Non, amul combat, te war nañ mën a bëre man ak moom, war na ma mën a may chance.
Mais Mame Balla mi ngi fi, Mame Balla top 5.
Mame Balla top 5, billaay walaay, bu ma tàllalee loxo loolu dama koy bëgg, dama koy bëgg, billaahi.
Loolu njarndeem.
Man ñooñu laa war a bëreel. Waaw, ay Mame Balla ñooñu. Ay ku ci mel ne ay Tidiane Faye, ñooñu dañu war a bëre. Mame Balla amul combat. Na ñooñu laale na moo ko teree neex.
Bari Gora Sock mi ngi fi.
Pourquoi pas? Waaw.
Waaw.
Gora Sock bu ko bëggee ñu neexal ko, barki alxuraanu karim. Yaa ngi soog a wax làmb nag. Waaw.
Boy Malika, Gora Sock.
Parce que Gora Sock dafa am fula, dafa am fayda. Moom bu ñëwee ni lii laa lay def, loolu la lay def. Te Boy Malika dafa bëgg mbër muy agressé waate. Waaw, man damaa bëgg mbër moo xam ne bu arbitre sifflé nga jeexal làmb ji dem ñibbi. Waaw, dox sa kaw. Waaw, pourquoi pas.
Ñu ngi fii gars yi, amoo leen combat làmb léegi at boo toog ni ma koy waxee perte nga. Boy Malika xale la, wane na ay preuve am. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi fi toog boobu ba léegi ñu ngi leen di décrocher, di leen wax ay combat. Xaw ma nag la mooy seen problème, bëreewuñ. Mais nañu jël ñii bëre ak ñoom, parce que ñii en ce moment dañoo bokk ci làmb. Boy Malika bu jógee, Malika day jóg, bu jógee gars yi dañuy jóg topp ko, day mobiliser, day bëree. Gars yi nag li ñuy wax mu ngi bëgg a bëri, jàmbaar yi bëreetuñ, nañ bàyyi loolu, jël jàmbaar yi ñu bëree. Mais fi làmb toll fa laay dugg see. Coowu làmb.
Waaw.
Pour coow vidéo ñu taxal ci mbër, taxal ci vidéo, bàyyiwuñ sax ñun reporter yi, bàyyiwuñ kenn ménager. Tey ñu cité ci ay tur mu mel ne góor ñi ñu ngi leen di yàq ci loo xam ne kenn amu ci preuve, ci loo xam ne kenn gisul, ci benn nit boo xam ne mu ngi Europe wax ay waxam ñu bokk ci topp. Noo ko gisee en tant que mbër, noo ko jàngatee?
Waaw, loolu dama ci sawar a tontu te dama koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni coach Bakary tey dafa wàcce niveau am. Dégg nga ma, coach daf la war a yow koo xamante ni yow dañ ne la da ngay yare sëñ daara nga ci misaal. Yaa ngi dégg? Yow yaa war a jël ku bon ki def ko ku baax. Yaa war a jël kii mer dindi ci moom loolu.
Yaa war a jël ki nga xamante ni amul dara nga def ci moom dara. Léegi yow nga ni maître nga tey, nga war a fekk nit di yàqaate, ah, nga jël ko teg ko ci yoon bu baax, ne ko jëlal lii nga teg ko feene. Mais tey yow yaay dox di yàqaate. Amul sens. Te gis nga damay wax, maa ngi gis tey ñu ci tudd ku ci mel ni suma yaay pël bu rafet. Gis nga kooku, Yàlla moo ko baaxal.
Jàmbaar.
Yàlla moo ko baaxal. Billaahi wallaahi wa taala. Tey maanaam bi may dégg wax yi ni damay toog sama néeg di am lu ma naqari. Tey li tax may am lu ma naqari mooy ñi ko koy waxal ñëpp mënumaa teganteeg ñoom bët. Dégg nga ma? Waaw. Bu fekkoon dañuy mën a tegante bët kon match bi tas na bu yàgg. Gis nga pël nit ku Yàlla baaxal la. Te nañ moytu doomu aadama yi, nañ moytu di yàq koo xamante ni Yàlla moom moo ko defar.
War su set wicc.
Dégg nga ma? Nañ moytu di yàq koo xam ne suñ borom moom moo ko defar. Te àdduna bi dafa toll fenn foo xamante ni gis nga nit bu la Yàlla suturaalee da ngay suturaal sa bopp. Te pourtant borom bi chaque jour nga def loo xamante ni tey bu ko tegoon ci bëtu jaamu Yàlla yi ñu xeeb la. Yaa ngi dégg? Mu suturaal la, sàng la. Te ñun li ñuy tooñ Yàlla bëri na, mais daf ñuy suturaal. Mais lan moo tax ñun nit mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Te ku teral doomu aadama suñ borom teral la, ku suturaal suñ doomu aadama suñ borom suturaal la. Kon lan moo tere ñun ñuy suturaalante? Yaa ngi dégg? Ba tax na yow nit koo xamante ni deful waxul. Yaa ngi dégg? Tey pël Yàlla xolam rek la ko fay. Man barki Seydina Mohamed, ay nit ñoo xamante ni ñu ma jege lañ, ah, ay nit ñoo xam ne ñu ma xam lañ. Tey damay toog di dégg seen version muy wax ju ñaaw, wax ju salte, mu may métti au fond du cœur. Mais nag damay jàpp julli, xama ñaan ci Yàlla ne lii Yàlla na ko Yàlla leeral, Yàlla na ko Yàlla nit. Man nit woo na ma di wax ne ma sa yaay ji nangam, sa yaay ji nangam. Ma ne ko sang bi, mu ne ma ne ko suma yaay nit ku baax la, pël nit ku baax la, te pël du moom mooy def lii. Dégg nga ma? Te moom gis nga ko deful dara, te Yàlla suñ borom leeral na lépp. Dégg nga ma? Te nit ku ci nekk sa xol rek la la Yàlla di fay. Amaana tey jëf yi muy jëf ci yu baax ci jaamu Yàlla yi, social yi muy def, tey Yàlla moom moo tax xama mu leeral yëpp. Mais boobu ba léegi biñ dalee yàq ba léegi te dara sottiwul. Non, nañ ko baax.
Mais wax ji, est-ce que gisoo ne ñi nekk ci làmbu ñoo may wax ji doole? Parce que ñu ci bari ñeme nañ ci Yàlla, ñu ci bari génn nañ naan gis nañ te gisuñu. Est-ce que newul ñooñu ñoo may coach Bakary doole?
Waa léegi ñooñu dañoo xoolu seen diggante ak seen borom. Dégg nga ma? Man gis naa, seetaan naa ci interview yu bëri, am na ñu bëri ñoo xamante ni non, ñooñu pour ñu julliwaat ñoom dañoo war a dem tuubaat. Dégg nga ma? Te gis nga buñ xamoon li Yàlla, lu Yàlla wax ci fen ak wala sosal doomu aadama, billaahi wallaahi duñ si tax nekk di wax. Doomu aadama waroo wax ci sa morom loo xamante ni xam nga wóoru la. Dégg nga ma? Man damay bëgg ñuy topp sariya di ko doxal. Dégg nga ma? Te man xaw ma lan moo tax milieu làmb nit bu ci nekkee di am lu muy jariñ làmb wala muy am lu muy jariñ famem wala dara, ñu bokk koo soxoree. Sa waay Yàlla mooy maye. Fallou mii tey bu ñëwee am lu mu def ci làmb, nangul ko ko te xam ni kii suñ borom moom moo ko may lii. Te ku dul sujootal doomu aadama, ku dul sujootal nit, bu ko Yàlla mayee dara nga sujootal ko, billaay wallaay taala ci xol bu jeex rek ngay dëkkee. Gis nga Iblis, Iblis li ko def Iblis ñàkk sujoot. Dégg nga ma? Parce que li tax mu ñàkk sujoot danaan da Yàlla dana ko sujootalal maam Aadama, mu ne ko yow yaa ngi ma bind ci safara, kii yaa ngi ko bind ci ban, maa ko gën a riis, maa ko gën a nangam. Ba tey ñu wàccee ko maqaama ba mu nekkoon yóbbu ko fii. Dégg nga ma? Fii ku dul sujootal sa morom ci li koy suñ borom may, dañuy tekki sa garaat yóbbu la ci fi gën a suufee. Nañuy nangulante te bàyyi yàqante bi, amul sens, amul loo ciy gañe. Pël mooy seul jigéen boo xam ne dama naan jigéen bu mën góor la. Xool ko ci man, pël bi may jàppale xamuma, lalu hôpital laa tëdd, xamuma, xamul fu samay mbokk dëkk. Nii la ma xàmmee nii ci làmb rek, def ci man loo xamante ni ñi ma bokkal deret sax mënuñu ko def ci man. Dégg nga ma? Te du ci man rek la ko def. Pël, est-ce que gis nga lim sauvé? Man ñaata doomu aadama ñoo may topp?
Man heure bii tey ñii am na ñoo xam buñ ma gisee may bëri sax dañ naan lii mënul ne. Dégg nga ma? Tey pël bay ci waaram. Ana man ana yow mu ñëw bay ci waaram. Kum xam muy nit ku baax. Tey mu ñëw def xama woola soutenir ma. Yaa ngi dégg? Kon kooku du tey moom mooy xeeb boppam di def di dem nekk si naka su dul noonu. Dégg nga ma? Nit ñi nañ bàyyi wax ji. Coach Bakary nag moom man tey aw ma lu ma koy wax ci loo xamante ni ci naka su dul noonu la. Dégg nga ma? Dama koy wax ni moom carte bi mu am ne coach la dañ ko war a xotti. Parce que mérito wul yar benn doomu aadama. Yaa ngi dégg? Mérito wul yar benn doomu aadama. Te tey moom am na loo xamante ni Yàlla da ko ci suturaal te buñ uni woon mbóotam tey amaana ñu bëri nañ ko xeeb. Démb seetaan naa benn interview kii mbër boobu Alias Balde. Mu am lu mu wax ci moom. Te pourtant xoolal loolu nit ñi xamal ko ko.
Ci micro bii la ko waxee.
Waa ci micro bi te gis nga li ko nit ñi xamal. Da ngaa dégg benn doomu aadama di ci débat. Moom bu mu tardé.
Loolu mooy wan ne nit loo xamal nit rek xamal nañ la lu ko raw. Nëbbal la say ayib.
Doomu aadama yi nag ci loolu la ñu rawantee. Pël nag yaabooy man li ma lay wax chaque jour mooy nga am fula am fayda xam fi ngay teg sa tànk bu baax a baax a baax te xam ne ku say noon di sang doo set. Dégg nga ma? Ñun na nga xam ne ñun dañoo am ci yow cofeel am fuñ toll ci yow. Bu la kenn mës a gis musoo nekk ci lu ñàkk fayda mais bu la kenn mës a gis ci lu ñàkk fayda wala mu lay gis ci lu xeebu. Parce que tey ñun cofeel gi ñu am ci yow buñ déggee ci yow lu rafet ñun ñoo ci gën a kontaan mais buñ déggee ci yow ci naka su dul noonu billaahi wallaahi wa taalaahi ñun ñoo ci gën a am lu ñu metti. Dégg nga ma? Te tey man sant bi may sant Yàlla mooy leeral bi ñu leeral nii rek xam nga? Parce que tey am na ñoo xamante ni billaahi damay wax ak ñoom sax ñu ma ciy jàpp kaañ. Yaa ngi dégg? Di ma wax naan ma sa yaay li sa yaay li. Mais damay sant Yàlla ñooñu ñëpp dama leen di jéggal. Parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit da ka daan tooñ. Di def façon bu ne Yàlla ne ko waxal ñii ma mbugal leen wala ma def leen nangam. Mu ne bu leen def jéggal leen parce que dañoo xamul. Yow jéggalal ñëpp képp ku doon wax ci yow xamul. Dégg nga ma? Képp ku doon wax ci yow rek jàppal ne ku réer la woon. Waaw. Ki gën ci ñun rek mooy ki nga xamante ni tey kiy jéggale di jëlale. Te nit ki li muy gënee moromam buy sangu du ko simmi. Waaw pël nit ku baax la. Te tey macha allah sant Yàlla. Tekki bi mu wane naka gën a wane nekk ci boppam. Parce que tey bëri na ay moromu jigéenam ñoo xamante ni ñu ngi fii nii. Li muy faayet di ko xare fekk ci ñooñu. Dégg nga ma? Te tey mi ngi nekk di bay waaram. Gis nga fi muy yóbbu làmb. Pël site internet bu mu ne dina am ci niveau bu mu ko jëlee am niveau bu mu ko yóbbu. Bu nekkuloon liggéeykat du demee noonu. Dégg nga ma? Nañ ko bàyyi may ko jàmm may ko salaam. Te ñiy wax ci ñoom ñëpp Europe la ñuy nekk di wax rek de. Barki yonent bi Europe la ñuy nekk di wax na ko su dul noonu di yàq. Mais ku ci nekkoon fii Galsen di nga xam ne yow sa yoon nekku ci. Waaw.
Macha allah jaajëf loolu am na solo. Mu doon Boy Malika li mu wax dëgg la. Moom mun na wax ci pël waaye ñun it mun nañu wax ci pël parce que ñoo bokk nekk ci milieu bi ñoo bokk di liggéey. Bi affaire yi amee déggoo nañ waaye boo xamee nit da ngay xam kii ban nit la da ngay xam kii ban genre la. Te nekkul ci dara lu ñàkk fayda nekkul ci dara loo xam ne da koy doye dal. Mbir nag bu amee ñi nga xam ne ay waxata lañ dañuy wax rek. Mais nit ki moom dina xam li mu doon moom lan la. Loolu moo waraloon mu doon génn di def sorte yooyu mu doon def. Parce que taxewul laalewul. Ñu bëgg na la yow la as gor kenn ko yàq. Gor boo xamul fi ñu ko juree waroo ko yàq. Te nit la boo xam ne nit bu baax la nit la boo xam ne nit bu am fulla la nit bu am fayda la. Parce que ñun du ñu gëj di déggoo. Ñun ak ñoom ñoo nekk ci biir làmb ji chaque jour ñooy waxtaan. Mais am na loo xamante ne nit bi boo ko xamul bu ko ko tuumaal. Nit boo xamul fu ñu ko juree xamoo fu mu jógee bul ko yàq. As gor kenn du ko yàq. Nañ bàyyi loolu loolu baaxul. Doomu aadama doomu aadama rek lay doon mënul doon leneen lu dul doomu aadama. Fii liñ fiy def rek chaque jour moo ko jëfi nit rek la nit ñi di def mënoo def lu dépassé jëfi nit. Luñ fiy def rek nit moo koy def. Keneen ak keneen defu ko. Kon am na loo xamante ne si boo ko xamee ci nit ki boo koy génnee nit xam na ayib yu ko raw ci yow denc ko te waxu la ko. Parce que nit am na loo xamante ne si yaa ngi koy def muy man Fallou muy Boy Malika te bëggoo doomu aadama xam ko. Kon yooyu nañuy suturaal ni ñu suñu borom suturaalee nañuy suturaalante.
Ñun doomu aadama yi noonu la demee woon, ponk la woon boo xam ne mënul ñàkk ci làmb, faaw ñu yaatal ci. Mais Boy Malika, dañoo toll ci moment boo xam ne moment bu doy waar la. Dëkk bi gis nañ ne meurtre yi bëri na. Dëkk bi xaw ma daa am rab bu fi dugg, xaw ma dafa am virus bu fi dugg. En tant que porteur de voix koo xam ne am na ñu topp sa ginnaaw, am na ñu lay seetaan. Tey boo ko déggul Pikine, dégg nga ko Tëngéej, boo ko déggul fii, dégg nga ko fii, mu tàng trop. Naka nga gisee loolu ci dëkk bi?
Waaw, loolu li ma ci yokk tuuti rek, dama yaakaar ni ñun suñ kilifa yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi amuñu as seetlu tuuti ci àdduna ni muy doxee. Boo xoolee chaque am na at yoo xamante ni gouvernement bi su accident yi bëriwul, rayante bi dina bëri, parce que tey loolu dëkk bi moom moo ko laaj. Yaa ngi dégg, dëkk boo ci nekkee nekk njiitu réew, at bu ci nekk am na lu dëkk bi laaj ci maanaam wàllu sarax ak yeneen ak yeneen. Dégg nga ma, Sénégal fi mu toll nii dañ ko war a tuural.
Sangat ko.
Defaraat ko. Am réew noonu lay doxee. Am na benn année boo xamante ni accident yi comme tulleeg male ba gaa di ci jël seen mesure du loolu. Dëkk bi moo am lu fi ne te loolu réalité la, du fi dañ ba ilaa yow mi diini. Sama sëriñ day daf may wax bidaa bu la mag ba ko fi. Dégg nga ma, ba ko fi, loolu waxi mag la.
Démb rek pourtant maa ngi koy wax sama plateau loo xam ne mag ñi ñoo ko fi ba.
Ñoo ko fi baax. Dëkk bi dañ ko war di tuural. Dëkk bi dafa am cosaan. Te tey deeyu ñàkk fula yi ngay gis nii, des fois nga gis nit rey ci nit loo xamante ni da nga naan nit nan la mën a reyee nii, parce que dëkk bi moom mooy laaj deret. Ku ci nooy bopp yow yaay dem. May lancer appel ci état bi ñu saytu loolu, ñu saytu loolu, tuural dëkk bi.
Mais état bi, maa ngi koy wax démb, est-ce que sécurité nit dina la fekk ba sa biir néeg di la sécurité? Parce que am na ñoo xam dañu leen fekk ba seen biir néeg ray leen.
Waaw, dafa am loo xamante ni tey man li may wax dafa neexul a dégg quoi, te Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne neexul a waxee. Am na nooy waxee ñii dañuy toog seen ginnaaw écran di la saaga wala ñu lay wax naka su dul noonu, te duñ xam sens bi ngay fi ngay waxee fan la, duñ dégg. Parce que tey man pour man doomu aadama boo awee fi nga war a aw, jaar fi nga war a jaar, billaay wallaay boo tëddee ci mbedd mi sax noonu ngay yeewaale bu ci ndogalu suñ borom àndee. Mais tey am na link boo xam ne boo ci nekkee, boo doon fanaan sax biir police sax yaa ngi ci danger.
Sa xel du dal.
Sa xel du dal, yaa ngi ci danger. Man daal li may wax doomu aadama yi, muy ma koy wax sam bopp di ko wax ñeneen ak ñeneen, nañ xoolaat fréquentation yi bu baax a baax a baax a baax. Parce que tey état mënu la fekk sa kër di la may sécurité. Sécurité yow yaa koy may sa bopp. Yaa ngi dégg? Tey buñ daan xool lu mag ñi ci yoon bi ñu tegoon mooy teel a xëy, teel a wàcc, timis fekk la sa kër. Gis nga boo xoolee ñi nga xamante ni timis da leen fekk seen kër ñu tëdd, bu nit amee problème ñoom ñoo koy dem régler ji. Ñi heure bu baax bi di fekk seen kër, bu keneen nekkee ci leneen ak leneen ñoom ñoo lay dem sauver ji. Dégg nga ma, ci ñuy mucc la ñuy doon. May ñaan Sénégal, kilifa yu baax yi fi ne, ñu ñaanal dëkk bi Sénégal, Yàlla def fi jàmm, di ñaan jàmm ak sutura. Yaa ngi dégg, ray gi bëri na, mais nag ku ci nekk méfier wu, parce que am na loo xam ne état tamit munu ko, munul maasale fépp. Ñun liñ mën a jàppalee état mooy ñuy dugg ci lu leer, di nekk ci lu wóor, xama di moytu. Gàllaaj bi gën a fort moytu la. Yenn fréquentation yi nga xamante ni dañ lay indil ay jafe-jafe tamit, xam nga ñu moytu ko. Dégg nga ma, parce que bëriwul tey loo ci mën a gagné. Yaa ngi dégg, am na fréquentation am bëriwul loo fi li nga ci ñàkk mooy ëpp li nga ciy gagné. Mais bu la ci heure bi tamit, beneen affaire bi mooy nit ñi di ko bàyyi xel, ñuy jàpp di julli, bañ a faat waxtu yi, di jàpp di julli. Waaw, yooyu am na ci solo.
Am na solo.
Waaw.
Macha Allah.
Di doxee ndigal, di bàyyi ay tere.
Macha Allah.
Waaw.
Bëgg naa ci yow, am naa kontaan ci yow. Looy tàggatoo?
Waaw, sant Yàlla rek ak di lancer appel promoteur yi rek, di leen wax ne instant bi ni mbër mi moom, wax dëgg Yàlla, xaftaan bi waroon na tooy bu yàgg a yàgg yàgg yàgg. Waaw, mais nag xëy na tamit dafa jotagul benn côté quoi. Waaw, di sant ñi nga xamante ni tey bu Boy Malika toole fii ñoo ko teg loxo, ku ci mel ni Tata Salbe, borom Salmon Fay Couture, maa ngi koy sant bu baax a wax, di la wax di Tata, gàmmu gi ñu ngi koy waaj. Waaw, yow moom man Yàlla rek laa lay bàyyil ak sa soppe bi Maolana Cheikh Ibrahim.
Waaw, gis naa ni nga may taxawoo, gis naa ni nga may jàppale bu baax a baax a baax. Di sant suma benn kilifa Seydi Ali borom Medina Baye. Chaque at këram laay dal, moom it mu may teeru di ma teral. Yaa ngi dégg, Seydi Ali maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant waa Daaru Raxmati Medina Baye, ku ci mel ni Ibou Yaamu. Di sant gaa yëpp, di sant suma frère ku ci mel ni El Bachir Lom. Di bëggee ñi nga xamante ni dañuy jàpp ci man, ku ci mel ni Mama Naar, ah Badiane, maa ngi koy sant bu baax a baax. Alsan Shop maa ngi koy sant. Di gërëm ku ci mel ni Laat borom Brésil, grand Laat borom Brésil, kooku day jàpp ci man chaque jour. Te dinaa la wax leen, saison bii nii passé, bu dul woon Laat dina ñaaw torop. Sama combat bi passé, pour nit may ma 1000 francs sax problème la. Billaay walaay, mais Laat lépp lu war ci combat bi, damaa dem ba rus koo wax ne lii dem na bañ ne suba la combat bi, dañ ma alu waa mbër si loo ne nangam ak nangam, dégguma la de. Ma ne ko non, xama rek sarax yi ñoo am problème quoi. Mu ne ma ci kanam xoolal sa Wave. Yaa ngi dégg, moom it maa ngi koy ñaanal Brésil bi mu nekk, xam nga yàlla ko suñ borom defal jàmm. Di ñaanal suma benn frère dafa signé fan yi muy Mamran, nga koy ñaanal li mu bëgg ci carrière am moo xam yàlla na ko suñ borom defar. Di bëggee suma benn petit frère Fallou Der. Waaw, kooku sama frère xol la quoi, wax dëgg yàlla. Maa ngi koy siyaar bu baax, di bëggee balsi bi yëpp, di bëggee képp kuy doomu Malika, di sant suma mama ami borom ñaning, di sant suma noon ñaaña bu baax a baax, Pape Yékini maa ngi koy sant. Waaw, di sant ku ci mel ni Kirkili Baye Fall bi. Waaw, waa café gi Idi, sama benn mara Idi Pëlga daf maa bàyyi quoi. Dafa gis beneen mbër léegi bàyyi ma, mais di ko wax ne moom na ñëw jàppaat ci affaire yi quoi, moom Baye Fall la, góor yàlla la. Waaw, Sadia maa ngi koy bëggee bu baax.
Jaajëf, noonu la demee. Boy Malika la woon, moom la ñu àndaloon fii ci Malika Plage. Boy Malika, Malika Plage, xam ngeen ne loolu leneen la. Ak Fallou Tall la joo ñooy équipe bi, chaque jour ñooy nekk ci terrain bi di leen jox li nga xam ne mooy seen mbégte. Ndax ni ñu leen koy waxee, seen mbégte rek mooy sunu yitte, seen mbégte moom la ñuy sàkku pour di leen ko jox chaque jour. Liñ naan avant, pendant, après, noonu la ñuy doxee ak yéen. Ñu ngi ci ak yéen ci làmb, ñu ngi ci ak yéen ci après làmb. Boy Malika, loo bëgg a sànniwaat rek?
Waaw, li may sànniwaat, képp ku sama nit, maa ngi lay wax, maa ngi lay woo ci gàmmu gi. Su ma dal dafa am lu ma fa war, te maa ngi nag bi matagul. Yaa ngi dégg, nécessaire yu sew yi dara matagul. Yaa ngi dégg, na gaa yi ñëw jàpp, te dama war a yóbbu nag, war a yóbbu lépp. Man aw ma lu dul Medina Baye, aw ma lu ko sut, aw ma lu ko ëpp, sama lépp Medina Baye la. Képp kuy sama nit daal, sa waay, maa ngi lay woo ci guddi gu màgg gi, sama guddi turandoo, maa ngi la ciy woo, di ci woo ñëpp, te wax ne dama fa war a yóbbu ay teraanga, parce que gan yi dañoo war a ñëw te dañ leen a war a bernde. Waaw, di woo ñëpp, rendez-vous Medina Baye, incha allahu rabbi. Waaw.
Rendez-vous Medina Baye, maa ngi ciy bëggee taalibe Cheikh Ibrahim Niass bu mag bi, muy DJ Yves borom GTV, taalibe Baye Niass, yaakaarul ku dul Baye. Baye la gëm, Baye la wóolu, Baye la yaakaar. Ñu ngi la ciy bëggee bu baax a baax a baax. Jaajëf joo, kontaan naa ci yow, am mbégte ak kontaante ci gars yi ñu doon seetaan. Jaajëf.